Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati ahmalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ñi ngi nuyu mboolem mbokk julli leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jël ci ziyaar boobu ak nuyoo bi ki nga xam ne mooy toogaay jotaay Cheikh Ahmadul Xadim, Cheikh Ahmadul Muntaxa xafisahullah wa raxaahu. Suñ borom dolli ko sàmm, dolli ko dëgëral ba mu eggale mboolem ay naalam ci lislaam. Di ko ñaaral mboolem kilifa diine yëpp, suñ borom gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm ba ñu eggale mboolem seen naal yëpp ci lislaam. Di nuyu baax ak ziyaar waa Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawal. Di jiite ci ziyaar boobu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di sëñ Modou Diop Thiat ak sëriñ Bachirou Seck, sëñ Moustapha Thiam ak soxna Warqa Fall ak waa kër gi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu mboolem auditeurs ak auditrices yi ñëpp rek te di leen ndokkeel bu baax ci weer wi. Kon ñu dellusiwaat tey ci sunu jotaay yóbbulu koor ci li ñu tuddee al i'tikaaf ci Ramadan. I'tikaaf mooy ak jaamu Yàlla goo xam ne dangay wéet ca jàkka ja di ko fa defee, di fa def ay jaamu Yàlla ci mel na ki julleek tudd Yàlla ak yu bare bare daal ci xeetu jaamu Yàlla yi nga ko fay def. Loolu moo tudd al i'tikaaf. Moom nag ci jàkka lañ koy defee, ni borom subhaanahu wa taala waxe ne wa antum aakifuuna fil masajid, nga xam ne kon ci jàkka lañ koy defee. Damay taqoo ak jàkka ja, nekk fa bañ a génn, bañ a dem fenn ba keroog ngay nopp ci i'tikaaf ga. I'tikaaf boobu nag ñu ngi ko gën a sopp ci weeru koor, rawatina ci fukki fan yu mujj yi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Nga xam ne fukki fan yu mujj ci weeru koor saa masaa dikk rek dafay dem ca jàkka ja, taqoo ak jàkka ja di li'tikaaf ba keroog fukki fan yu mujj, fukki fan yi di jeex ñu wori. Loolu sunu yaay sayyidatina Aïchata radiyallahu anha nettali na ko ne wa anha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takifu al-ashra al-awaqira min ramadana xatta tawaffaahu llahu azza wa jalla summa ihtakafa azwaajuhu min ba'dihi, muttafaqun alayhi. Sayyidatina Aïchata mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana lixtikaaf ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, maa ba nim faatoo rek mësu koo bàyyi. Gannaaw bi mu faatoo tam ay soxnaam nekkoon nañ daan def ixtikaaf boobu ci gannaawam. Ba tey jël nañ ci Aïcha radiyallahu anha ba tey mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam iza araada an ya'takifa salla al-fajra summa daxala muxtakafahu, muttafaqun alayhi. Sayyidatuna Aïcha nettali na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan namma lixtikaaf, bu daan bëgg a lixtikaaf, day def bu jullee fajar ba noppi rek daa ji dem fa muy lixtikaafe. Kon day jullee fajar rek daa dem fa muy lixtikaafe, kon daay tàmbali lixtikaafam. Te lixtikaaf kon loolu lañ ci tàmm mooy dañuy bëgg boo koy def maanaam nga def ko balaa guddi ga di dugg si, maanaam balaa jant bi soral nga dugg, fekk guddi gi dana la fekk nga tàmbali ixtikaaf ba. Loolu dañ koy taamu ci ixtikaaf, ndax ixtikaaf moom guddi ak bëccëg yëpp lay doon, te dañuy bëgg nag nga tàmbalee ko ci ak guddi. Mu nekk ak jaamu Yàlla goo xam ne ma ko waxee léegi, boo ci nekkee dalay tënk Tënk goo xam ne doo mën a génn dem fenn, doo seete ku tawat, doo jullee ji am néew, doo dem fenn dal. Waaw, nanga koy boole koor itam, faaw di ànd ak koor nga waxe. Xanaa génn lul maam aajo doomu aadama rek nga génn ñëwaat bàyyi mel noonu. Fekkee faa nekk amul béréb bu ñu mën a defee faja aaju mel noonu nga génn, bu dee foofu soriwut, tam bañ a nekk di waxtaan ci boo génnee bàyyi mel noonu, lu dul nga nuyoo nit rek daal di jàll maslaa. Yooyu yëpp yoo xam ne kilintikaaf da koy day sàmmonteeg moom. Lu dul dafa am ngànt lu ko tee mën a nekk ci jàkka ja, ku mel ne bu dee koo xam ne dafay gis regal comme jigéen ju xam nga intikaaf moom jaam Yàlla goo xam ne rek jigéen ak góor ñoo ci am, ñëpp mën nañ ko. Bu doon jigéen moo koy def nag, Yàlla dogal mu gis dina ci baax bàyyi mel noonu, moom day génn jàkka ja dem këram te sàmmonteeg orma yañ ko aay woon ci intikaaf gépp. Bu ngànt la dañee mu daal delluwaat jàkka ja comme ñu ko jàngee ci fiq. Kon loolu mooy i'tikaaf, mu nekk jaamu Yàlla gu bari yiw, bari tuyaaba lool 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 lool. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ñu ko waxee léegi fonkoon na ko lool, te fonk la woon na ko tam ak njabootam. Waaw, kon ba ci sunu kilifa yi am na ci ñoo xam ne fonkoon nañ ko lool, maanaam daan ko def. Kon loolu moo nekkoon i'tikaaf. Ñaan sunu boroom mu nangul ñu te fulal ñu te nangul moo leen suñu jàmm Yàlla yépp. Kon loolu moo nekkoon seen yóbbulu koor, ngeen àndoon jeeg seen mbokk Ousseynou Mbacké. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.